Serigne Omar Seck, Serigne Alioune Saware, Serigne Mame Papa Ba ak mbooleem ñi mu àndal ñëpp ak teraanga yi mu indi. Baye boo yàlla na la yàlla fay, bég nañ ci teewaay bi, bismillah. Kon ñu bokk déglu ndongo li teew. Sama Serigne.
Jërëjëf.
Noo tudd?
Babacar Seck.
Babacar Seck, kuy sa baay?
Ousmane Seck.
Ah?
Ousmane Seck.
Babacar Seck, kuy sa yaay?
Ngone Gaye.
Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi leen di bégal ndax seen doom dafa mokkal alxuraanul karim. Kon oustaz ñu déglu la ak Babacar, oustaz Omar. Babacar fu muy tari?
Babacar Seck, si njuba maa ngi lay wax ne xale yi waxtu moo amut, waaye xale yu mën a jàngale.
Allahu akbar, iskay.
Ay sëriñ yu wuute xool nañ seenam njàng.
Iskay.
Sëñ Maxtaar Sylla mi, xale yi dem nañ këram.
Ndeysaan.
Mu déglu leen. Te sëñ Maxtaar Sylla sëñ daara yi ñemee jàng ci kanamam bëriwut. Kon donga bu nangoo dem ci kanamam toog jàng mu déglu la, xamal ne li ñuy jàng déglu la. Man mii di wax ak yow dem naa ca daara ja déglu xale yii seen njàng ak seen alxuraan ji, déglu naa la ñoom ñëpp, waaye alxuraan ji ñuy jàng set na, wér na, neex na.
Loolu seede borom daara la, Serigne Omar Kane. Serigne daara ku ne xam na ko. Kon nag seede bi am na solo. Su ko defee nag acca bismillah ñu déglu ndongali.
Sëñ Babacar jàngal ñu wa innaka la tulaqa alqur'ana min ladun hakimin alim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Hasbuk, macha allah, macha allah. Sëñ Babacar Seck jàngal ñu ñaareelu laaj. Wabtalul yataama hatta idha balagu النكاح.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا. ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا. للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر
ما شاء الله.
نصيبا مفروضا. وإذا حضر القسمة أولو القربى واليتامى والمساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا.
حسبك ما شاء الله. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Takbir.
Allahu akbar.
Kon mbokk yi, seede leen ni sunu jàmbaar ji dafa mokkal alquranul karim. Su ko defee jërëjëf, Yàlla na la Yàlla fay. Say mbokk, say waajur, say am di jàmm, ñëpp teral nañu daara ji, andil nañ la ko nga terale ko daara ji. Lépp Yàlla nay barke sotti ko sa dund, Yàlla gën laa barkeel yaag ñi ngi ko bokkal ñëpp. Oustaz, su ko defee ki nga xam ni moom moo topp ci kàddu gi moom moo di Serigne Mouhamad Mokhtar